ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Lu am solo, mais tamit nag combat la bu nga xamante ni tamit ñu ngi ciy jëm, muy diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni bii mooy Boy Niang ak Gaston Production. Di nuyu bu baax a baax le staff bi nga xam ne mooy staff Gaston Production, ku ci mel ne Makan Abdoulahad Ndiaye ak képp ko xam ne bii rek yaa ngi ci biir Gaston Production. Muy combat bu Sénégal di xaar, combat bu àdduna di xaar. Sëñ bi, ndax nga gisee combat Reug Reug ak ki nga xamante mooy Boy Niang, muy combat bu nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar?
Maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu ki ko tëgg.
Makan.
Makan xamante wuñu, waaye waajuram daf ma masa ji teraanga ja mooy jël téléphone am woo ma, wax ma kàddu yu dëgg. Te booba kilifaanu boole woon man ak moom, muy Lamine Thiam Dogo. Moom ci biir tawat ji booba Lamine woo ko, jox ma ko téléphone. Mu ne ma danaa la woowaat, jël téléphone am def ak man 15 minutes, te boobu ma ngi ci feebar bi. Dénk ma yu bari ci ay kàddu, te lépp di samay njariñ, ma di ko doxee di ko waxe. Kon yàlla na ko saa borom yërëm. Barke Seexul Xadim, daraja sëñ Seex naam sëñ Blaat mi yaakaar. Di ñaan combat bi saa borom def ci ndam. Que le meilleur gagne lañ koy wax, defe naa.
Waaw.
Ki ko tëgg suñ borom may ko ci xéewal, ñun seetaankat yi ñu am ca jàmm, di ko seetaan si ko ci jàmm ak salaam. Combat boobu duma ci mën a sori. Ndax daf cee am mbër moo xam ne njort naa ne danañ liggéey. Te wax baaxut.
Njort nga ni am na ci ku nga xamante ne bii.
Mbër moo xam ne tuutee tee ñu liggéey la dox sama digganteeg moom 300 000 la. Waaw, te ñu ngi waxtaan.
Yéen a ngi waxtaan. Mbër moom ma seen jëflante wala?
Baal bu ma waxee
Ah, am na ko ma jëflanteel de.
Waaw, si jëpp ma sama jëflante ak Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang jëflante nañ, kenn boole wuñu nag. Comme ni ma la koy waxee, dawal oto ba tolloog sama kër.
Moo dawal ba ci buntu këram. Waaw.
May kar samay nag. Mu jógee kër gol puy jàdd fa. Ñu jëflante contre Garga Mbossé.
Ndeysaan.
Ma taal oto fekk si ko seen kër, maa ngi nuyu màggat pour passage. Moo ñu boole woon toog seen biir kër. Waaye boobu xelum gone ma jàpp, mbër moo fekki du la nawloo.
Dëgg la.
Ñu jëflante man ak moom, yàlla may ko ndam ca combat ba.
Moo
Déggaatuma ko, déggatuma ko ko jege.
Ok.
Waaw, xamaatuma ci yëfi dara. Laa leen digaloon ci sarax daal, màggat def na ko. Bagage yaa yitte woo woon, jël naa ko jox ko màggat, màggat yóbbu na ko. Combat ba ñëw naa seetaan si, ndam am na. Astafurlah, Tuubaa laa ko seetaan.
Baa nga ko seetaanee.
Ndam am na, déggaatuma leen.
Boobu moom ak Garga Mbossé la woon.
Moom ak Garga.
Boobu maa ngi jógee Touba di ñëw. Bi may toll tëli bu bees laay dégg ni boo ñaan daan na ki nga xam mooy Garga Mbossé.
Waaw. Waaw, noonu la demee woon ndeysaan. Boobu mu ngi ànd ak benn magam bu tudd Cheikh, yàlla na ko yàlla yërëm, dégg naa nekkatu fi.
Waaw, Cheikh, waaw. Cheikh Fall, waaw.
Saa borom yërëm. Ñuy wax màgget sofooru camion daan dawal waa NMA la xaw ma, moom it di xaritam lool, fu mu toll mu ngi may woo, ba ni mu nekk Abidjan mu ngi may woo, maa ngi koy jaare.
Ndeysaan.
Moom it ci la bokkoon. Ba combat ba jàllee sikkalu ma leen nag, ndax ba ma demee keroog papaam daf maa dalal.
Waaw,
waxtaan ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma lu ma yëngal.
Ak sa
Ma fekk fa waajuram bu jigéen muy nit ku baax di ko am diine.
Waaw, soxna
Kon ba combat ba jàllee la ca xew, la ma diggee woon jotuma ca ak jot naa ca, loola du problème, ndax lu yàgg la, teewul maa ngi tedd, ñoom jigi bëri di daan.
Ok.
Maa ngi nuyu sama ñaari rakk yooyu, dama leen di fàtte.
Waaw.
Bambo la solution.
Bambo la solution.
Di nuyu borom daaru.
Borom daaru, kooku moom sama xarit la moom, borom daaru.
Samay rakk lañ di samay xarit, may jotanteeg ñoom téléphone, ñuy ñu góore. Liggéeyuñ nag.
Waaw.
Joxuñ ma suuf, joxuñ ma reen, joxuma leen ko. Man saa roqu bopp laa ne, saa reeni mbante laay wut ak yay ngeer, maay indi saa bagage yi bopp, kenn joxuma dara.
Kenn joxu la dara.
Ku dul saay mbokk.
Ndeysaan.
Waaye ñooñu dañuy samay rakk, Yàlla boole ñu, ma xaritoog ñoom, ñu may woo di waxtaan ak man.
Ñu am cofeel ci yow, am cofeel ci ñoom.
Jeex na.
Ok.
May ñaan lu ñu dugg Yàlla na leen ci Yàlla may ndam.
Ndeysaan.
Di nuyu Papis.
Papis. Papis xarañ.
Waaw, bu Modou Lo.
Ak sa.
Papis ne ko maa ngi koy nuyu lu baree baree bari.
Ndeysaan.
Ngir góore ga, sama xarita.
Waaw waaw.
Waaw, cofeel ga. Moo tax Modou Lo Balla Gaye, gaa yi wax ni rek, waaye bëgguma ko. Léeg-léeg ma balak nag, waaw.
Bu ko combat
Bëgguma dajeeg Papis ci géew.
Ci biir géew.
Bëgguma dajeeg saa Touba.
Ok.
Bàyyi laa tam ak maxtu mbéeb ma sama tengaade.
Waaw. Ak sa dangaal ci biir géew.
Ñu bokk takke Touba daje ci géew bi, njar ndéem lay ndax man xajuma genn góor ci géew.
Waaw, loolu Ci biir géew.
Ci ay bagage nii.
Man nag sa dugg ci biir géew man ba ban affaire la.
Coow li mën naa bari rek, ku ne toog sa ruq di ma saaga ak xas. Waaye bu ma dongalee gunge Balla Gaye, ku ma dajee ci géew bi, buñ la fayuti million, boo fa jógee am problème. Li ma yor du lool gone. Ku weddi laaj ko Modou Lo contre Bombardier, xam na ci dara. Daa jekk lool, ànd ak ñu jekk lool. Waaye bu ma ci Yàlla xiiree may ceddo. Te barki Xaadim Rasul, bu ma ceddo woo am ndam. Waaye looloo tax ma bëgg ba làmb. Nit day faatu, dañ koy sang, dañ koy sang, dañ koy suul.
Walaay dëgg la.
Te bëgguma tëdd ak daam di am taas.
Walaay dëgg la.
Te xaalis jaru ko.
Déedéet.
Waaye lu ma neex rek def.
Waaw.
Del xalaat bàmmeel. Waaye jàng naa lu bari de, xam naa baax, xam bon.
Xam nga baax, xam nga bon.
Waaye Yàlla nay jëfandikoo baax.
Amiin yaa rabbi.
Man ku ma tooñ bu ma neexee duma la. Ginnaaw duma yi la xawma lu ma cay fekk, waaye ku ma tooñ bu ma neexee tooyal sa tubay, barki Xaadim Rasul.
Am doy xeb.
Billaahi wallahi wa taalaahi, barki raxbul kaaba.
Ak sa.
Gaa yi di coow, ku ma ci tooñ bu ma neexee toog saabu ko tooyal sa tubay te du ma jóg fi ma toog. Waaye lu ko jar?
Da waaw, déedéet.
Daray àdduna jarul.
Dara àdduna jaru ko.
Àdduna jaru ko.
Mais nee nga ñaari Jarul buuxante.
Séentu asamaan jarut xëccoo.
Mais nee nga ñaari mbëri am na ci ku nga xam tamit daanaka la ngeen juboo.
300 000 dox suñu diggante. Waaw. Te wéyale la, bu wéyut ma wéy, yaakaar naa ne boo ko taaxeerloo tey ak suba bu dikkut ma dikk, ndax naa bëgg avance bu doon bu ma demee Mali jëndee xar ñëw jaay, xam nga bu jula laa ci tabaski.
Waaw, tabaski, waaw.
Damay jaay xar.
Ok.
Kon dem voyage jot na. Comme laa leen laajoon takku na lool. Ñu nangoo joxe ba 300 000.
300 000.
Léegi dama koy dagg ci digg bi rek, ñu dolli ma wàññi.
Nga wàññi.
Ñu daje, ma dem jëndi xar jaay.
Mais kooku tey, kooku noonu, ci ban côté la féete, wala loo ñu mën a jox mandarga ci moom?
Bu ma ko waxee damay feeñ.
Da ngay feeñ.
Te bëgg gu maa feeñ, naa bëgg liggéey ci liggéey bu wóor ba xaalis bi ma téye ko, wala nga ñëw man la ceer kaa la doon wax diwa.
Mu ngi nii joxe.
Waaw, ndax tey ma tuddee tur wi rek ñëpp.
Waaw.
Bañ xas ma ci dégg, faaw dama cay liggéey liggéey.
Dañ ci liggéey war force.
Bis buñ ma joxee avance nag ma taxaw ne la ma ngi nii. Man ku ma lekk sama avance taxaw ne maa ak diw ñooy ànd.
Ñooy ànd, doo ci nëbbu dara.
Déedéet. Say mbokk xam ne kii laay àndal. Ñu reerandoo, añandoo, kenn ku ne jóg dugg fenn nag ñu wuti ndam. Yàllaa ko yor mu jox ñu ko. Waaye ku ma lekku sa avance nag, luñ jegee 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 daay wax ne maa ngi ci rek, waaye du ma ne leen départ leen.
Mais am nga yaakaar daal yaa ko di ngeen juboo?
Danañ juboo moom. Waaw, ndax déggoo ma ne la bu wéyut ma wéy, wéyale la.
Bu wéyul nga wéy.
Bu ñëwut ma ñëw.
Ok.
Bu ma ko dégloo tey suba, ginnaaw suba dikkut, ma woo ko wàññilaat ko 30 000, mu teg fanweer ñu
Mu teg fanweer ngeen daje. Te am nga ci yaakaar ne boo ñëwee ci làmb jooju, boo ci liggéey?
Moo ci liggéey yaakaar naa ci ndam.
Yaakaar nga ci ndam.
Waaw. Waaw lool, ndax kooku bëri ko ci kaw tund la, neex naa këdda.
Bëri ko ci kaw tund.
Waaw, neex naa këdda.
Neex na këdd.
Booy laal muy baras.
Muy wàcc.
Muy wéy, waaw, neex naa gunge.
Reug Reug nee na Boy Niang état bi nga yor doyul, liggéeyoo, état bi mënumaa daan. Boy Niang ne ko ci état bi ci laa lay duma.
Non, Boy Niang nag mën naa daan ku ne. Te ndeysaan daa ko gis mu def pas-pas boo xam ne loola daa man lu ne.
Moom Boy Niang.
Takk sa ndigg dar sa wasi la.
Waaw.
Te nim saat.
Ci nim saat, waaw.
Muy wettiw ñaqam di la ko xëpp.
Sànni, waaw.
Daa man lu ne.
Sërif yi tiim ko.
Waaw, looloo garaaw.
Ok.
Waaw, foofu la góor ñi rawante. Lu toll fii di ma am bépp ak fëggu beeg lépp.
Waaw.
Du li ma doon. Sëñ Tuubaa ji dong laay yëg, moo tax ma defe ne man góor ñi.
Ndeysaan.
Saa bu ma war daam mu dikk. Looloo doy waar, barki Xaadimu Rasuul. Léeg-léeg ma dugg ci géew war a jàpp li war a téye xaañ ci war a fas.
Waaw.
Fàtte laa war a wax. Yëg fa sëñ Tuubaa, donte foofu du place am. Li tax ma bëgg a bàyyi làmb lool la.
Ok.
Billaahi, barki sëñ Tuubaa.
Ak sa.
Léeg-léeg ma tàbbi foo xam ne sëñ Tuubaa laay gis, woo ko, woo sëñ Madiba sama waaji, yëf yi ne jalañ rek.
Madiba.
Waaw, yëf yi ne jalañ rek ma am ndam.
Nga am ndam.
Léegi loolu mooy problème, daa am ñooñ foofa du seen béréb. Ma bëgg bàyyi loolu toog ci
Bëgg bàyyi loolu. Mais noo gisee ñaari mbir seen état de forme?
Ñëpp am doole, ñëpp am doole, ñëpp. Reug Reug mii ma gis am na doole. Boy Niang mii Day sàcc ba daan bukki la am ama neex la bu lay daan doo ko yëg.
Te wala dëgg te comme ni mu ko waxee ci plateau bi, nee na sama état bi laa daane laa jommale ñëpp. Ci la daan Sa Thiès.
Am ama neex la.
Waaw, ci la daan Sa Thiès. Daan fi Garga Mbossé te ci état bi mel ni la amoon.
Di siyaare am ni Moustapha, damaa toog di ko ñaanal yor saa kurus ba mu dogg li ngóor si rek.
Waaw, ci MMA waaw.
Waaw, ma ne ko da nga ko war na rey nit ko xaw ma moom.
Da ko door mu daanu de.
Waaw, moom dana ko def keneen.
Mais combat boobu seen nga mystique bu dominé ci à 100%. Reug Reug Boy Niang.
Gàllaaj pire dikk foofa. Même fi ñu gën a foog gàllaaj foofa la gàllaaj di ëppee. Balla Gaye Siteu bi ñu gën a foog gàllaaj.
Waaw.
Folklore mën na faa bari ci Balla Gaye Siteu.
Waaw.
Waaye bagage pire mën na faa gëj.
Bagage bu wóor.
Pire mën na faa gëj.
Ok.
Comme li ma waxoon ci Lac de Guiers ngóor si mu doon bëri.
Waaw, Ada Fass.
Waaw. Bëre katangoog àgga.
Ada.
Waaw. Lu tuuti lu tuuti mu am ndam ci kaw Lac de Guiers.
Am ci kaw Lac de Guiers.
Waaw. Say moroomi sëriñ nag duñu gunge mbër.
Waaw.
Ñëw dem nga ne fii ak fii fi la dese, déedéet. Waaye lu tuutee tuutee tuuti moo leen teewoon a daan. Te it am naa numéro saa, am naa numéro sëñ Mor. Waaye boobu boo toogoon di leen woo mën nañ koo gisee neneen.
Dëgg la.
Parce que Sénégal nag léegi enregistrement daa xew.
Waaw si.
Man bu may woo sama moroomum sëriñ ci saabaro xulaay du kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Waaye ñoom leneen mën naa xew, da nga woo nit sax mu ne ah da cee bëggoon a bokk wala nangam. Te man wuteetuma kenn, dañ may wut. Gars yi dañ leen di yëgle, man dañ maa yëg.
Da ngaa yëg, waaw.
Sëñ Tuubaa yëgle na ma ba gars yi yëg ma.
Ok.
Ndakaaru du kër bàyyi kenn, may ñëw ki buuxante ba am fi lii diju fii. Toog gars yi di ma fekk, seetuma kenn.
Ok.
Ku dikk ma faj say aajo ci kàttanu borom Tuubaa. Bu subaa boo ñëwee mbaare fekk ma may jaay nag. Waaw.
Mais Reug Reug ak Boy Niang ci moment bi boo dee xool kan moo gën a taxaw ci position bu baax?
Mooy ci seet.
Jekko am na wala fi mu toll, waaw.
Ah Waaw, loolu dama ko bañ a wax.
waaw.
Am na kay, am na ko taxaw ci fu wóor fi mu toll nii. Waaw. Am na koo xam ne daa dem ba Màkka jaane.
Kon kooku Waaw.
Ñu dik ko fa ndam. Xam na ko bu ma déggee xam ko.
Màkka Jaane.
Musóorug yaayam ma nga fa, moom la fa bàyyi. Waaw, Màkka jaane ko dig ndam, musóorug yaayam ma nga fa.
Ma ngi fa ñu bàyyi ko.
Naa bañ jox ma musóorug yaayam ne ma fii moo ko fi bàyyi.
Ni la kii doomu diw la, mbër diw moo ko fi bàyyi.
Doomu diw moo fi bàyyi lii, woo ko téléphone ma xam ne mooma. Ñu ne ma jàppale ko ci ñaan. Ma ne leen waaw.
Foofu musóor ba fekk mi ngi fa nekk ba combat bi ndam mën na fa am wala?
Mën na fa am. Waaw. Am ci koo xam ne bagage sama nga ngeeñeen, bu ko déggee xam ko.
Ngéeñeen mooy dëkk Souleymane Ndéné Ndiaye.
Waaw.
Côté gin gi neew.
Boori Tanor.
Waaw.
Tanor Dieng. Ngeeñeen.
Waaw, ngéeñeen, waaw.
Am na koo xam ne bagage sama nga fa. Kooku fay liggéeyal ngone su tuuti la, ma nga ak bagage ba tee. Moom it yóbbu na fa dara lu bokk ci boppam, lu bokk ci waajuram.
Mais ñaari kaay ku nekk daa yóbbu wala ñoo fekkante?
Da nga may feeñloo, yaa may dugal ceer. Loola leer na ma. Te gis naa ko.
Waaw.
En tout cas, incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Làmb ji naa ci liggéey, te bu avance bi ñëwee tey wala suba danaa la wax kiy gañe.
Di ma wax kiy gañe.
Waaw. Ci coobare suñu borom.
Naka la koy gañe, ci bëre wala ci xeex door mu daan wala?
Bu ma ca duggee rek ba reer ci ba regg lañ ma won, bu ma xëyee ne la bagage yi ka lii lañ ma bagage yi dugg nga fa filmer nga leen.
Waaw.
Bu ma reeree ba regg naan meew, ndax man wird moom kurus jërëjëf Sëñ Tuubaa laa ciy def. Yii moom dama koy bàyyee ak ñoom saa Tuubaa, ñoom sëñ Mor.
Waaw.
Ak sëñ Siise.
Waaw.
Ñooñu ay wirdkat lañ, jënd parfum yu cher di wird.
Di wér di.
Man bu ma reeree ba regg, xëpp xàmb yi soow yi gura buusu leen.
Waaw.
Dugg ci nay ñëw jaaxaan.
Ñëw jaaxaan.
Ci samay jeeg, waaw. Fanaan wird lu ma kenn, dugg ma xalwatu de. Foofu laa ne barke sëñ Nelaw ba biddanti, ma xëyee dem dara.
Boo ma ko wéet. Waaw.
Saa bu làmb taxawee, ma dongal yi jëm ci suñ borom di ma xamal may xam.
Ngay xam.
Aji xam la ji.
Ok.
Waaw. Ànd ak sëñ Tuubaa nag daam. Comme ni ma koy xaw, waaw.
Kon daal ñu xaar combat bu neex diggante Reug Reug ak Boy Niang.
ak Ak Boy Niang day neex. Combat yi tëgg ren yëpp ay neex. Waaw. Yi tëgg ren nii yëpp ay neex, benn du ci naq.
Mais ci moment bi Boy Niang jëlee Reug Reug, est-ce que du xaw a difficile wala du xaw a diis par rapport ak Boy Niang jóge ci défaite diggante ak Modou Lo, diggante bi Reug Reug bi mu fi amee ndam moom ak Bombardier, dem na fi nekk ci MMA bi jël champion du monde, alal ji yokk, doole ji yokk, mental bi yokk.
Xam ma loolu wax, dama naan la baatin du bëti neen.
Baatin du bëti neen.
Du bëti neen.
Waaw, loolu mu dëgg.
Te am na sëriñ soo xam ne la ngay yëngu lu mu xajam xajam xajam, gërëm a ko ëpp doole.
Waaw.
Te daa derete ko gën a foor. Ndax dégg nga ma wax ju biire laa lay wax. Daa dama ne la derete ko gën a foor, te nguur si ñi mu takke ndiggam li laa la wax, ma gis ko nimsaat. Bu ca amee ngërëm lu néew néew, baatin daane foofa. Baatin ay fekk fii 200 kilos mu defal la ko 10 kilos nga yenu ko dem.
Waaw.
Mag ñi daan yenu yu baskil di ko jëlee njaareem di ko daane ji Tuubaa Faal ak Kawsara. Du woon doole.
Du woon doole.
Waaw, du woon doole.
Waaw, loolu baatin la woon.
Waaw, daa am lu ca lalu.
Lu ca laxas woon.
Waaw. Ponkal dana ne bërit nga def ko mu yor doole fasu naaru góor. Xamuy fekk mel ni saako wëteen.
Oyof tool.
Waaw, Yàlla dogal lool. Boo ñaa buñ ko xool ci nii mel mën na cee daan ku ne.
Ci ni mu toll nii nii.
Ah, ni mu toll nii mën na cee daan ku ne.
Waaye ki muy bëre daa neexul deret de, dafa mën a bëre Reug Reug.
Waaw, dëgg mën naa bëri, waaye laay sa ngóor si mën naa bëre Boy Niang. Mën naa bëre de.
Waaw, Boy Niang mën na bëre, mën na bëre, mais ki muy bëre dafa toj réew mi ci lutte simple, MMA.
Li may xalaat nii léegi rek la ma dikkal nii nii nii.
Muy
Boy Niang mas naa fomm combat ñëw daanu.
Waaw, man de mosuma ko gis.
Dama cee bëgg a xalaat, waaw, war a dem ba bëre bàyyi ko dellusiwaat jàpp gis daanu.
Waaw, déedéet.
Gisaguma ko ne leeruma nag moo ko Eumeu Sène wet ko daa mel nañ fee waane. Eumeu Sène mu ne la taab naa fii wala dégg ma jam dellusiwaat nga daan ko.
Waaw.
Waaw, moom soxla naa ko nag, fii laa koy lancé. Da Eumeu Sène na ma woo, damaa bëgg ci yim yor.
Eumeu Sène.
Dama am gétt bëgg ci ku jafee jot la nag.
Ah.
Waaw, ku am numéro am na ma jot Eumeu Sène.
Na la woo.
Waaw, nee ko moom nun bëreewaatul, moom daa koy ñaanal. Moom du yàgg bañ bëreewaat.
Danga koy ñaar.
Moom tege naa ko ne bu Aziz bëggee ak Balla Gaye sax man maa bañ.
Yaa bañ.
Daanati nanu baax.
Ok.
Waaw, ni nu Modou Lo war a baax, moom ni la nu war a baax moom it.
Mais Boy Niang am na lu war a moytu ci Reug Reug wala?
Waaw.
Lan la?
Bu mu ko juumloo ci communication.
Ci communication.
Li daal Balla Gaye bu mu ko dal.
Ok.
As gor di boroom xadar bokk fu baax, bu wax baree rek mu wax lu ëpp. Moo may dal man mi. Tey boo ma daree ne ma Alboury sa maam maa bu joxu bàyyi sa maam moo def nangam def nangam rek ma daal di fëggu.
Nga génn li nekk sa poche yëpp joxe.
Fàtte lële fee daal di doonu ceddo wax ak yow ci leneen te fekk waruma.
Waaw. Wallaay dëgg la. Fekk waru la.
Mu sax boo ko tasee ci néeg mu xeex.
Mais dañuy gis changement dafa am parce que biñ nekkee Abidjan seen premier face to face avant combat bi di yàqu, avant Boy Niang di blessé boobu, dañuy gis ci communication Reug Reug dafa dominer Boy Niang ci communication. Mais bi Boy Niang wéree ba am lu mu sentir ci yaram bi mu ñëwaatee, dañuy gis keroog seen communication dafa mel Boy Niang tamit mi ngi koy jéem a dominer ci communication. Dafa mel kon Boy Niang am na lu mu yëg ci yaramam.
Waaw, ragalut kenn te ku xam ni muy communiquer la, mais wax dafa doy waar. Man mel ni ñaari mbër rek laa wóolu ci nga toog ñoom di wax. Du ma tiit, du ma sóoraale njuumte.
Waaw.
Gris Bordeaux ak Bombardier.
Ak Bombardier.
Dañ leen a yar ci loolu.
Waaw, ci communication.
Boo ma ko mayee ma nuyu jenn jëmm lancé ko message.
Muy kan?
Sénégal wax dafay jafe, Mor Talla Fall borom lakk gi.
Waaw, borom taal, waaw, moom borom sant ko, waaw.
Waaw, tey boo waxee nag dañ naan dama koo soxla. Mor ngal la bul ñëw ci man, bul ma woo. Waaye reyal gileem sarxe te jël jigéen ba téye.
Jigéen.
Waaw, jigéenu gileem ba.
Ok.
Danaa ko wax lu mu cay def.
Ok.
La ca kaw kaware ca kaw.
Waaw.
Na rey gileem sarxe te jël jigéen ba téye. Jàmbaar ndeyam rek koy bëgg.
Dëgg la.
Ngawti ngawtee yi bari na, mooram ma def mooram ma wax ji fees na dellu Jolof. Te man di déggaguma ko moor nangu sa kër mbaa ko mu jënd sa kër bàyyi te jaayee su ko ci këyit yu leer.
Wallaay.
Waaye ñay dugg Jolof di yàq moor daal bari na. Man nag bokkuma ci, du ma yàq ndaw.
Bari na ñu fay ñëw.
Waaw, lu jaar ci yoon di liggéey.
Ok.
Mooram ma def ji daal bari na lool te dara amu ci.
Dara amu ci. Kon daal na génne comme ni nga ko wax.
Waaw.
Gileem.
Na rey gileem yomb na ko, moor bu ñaanee gileem sax am ko.
Ndeysaan.
Rey ko toj ko def ko ci paan joxe.
Waaw.
Di nuyu Mansour Faye.
Mansour Faye.
Meeru Ndar.
Waaw.
Di nuyu Mansour Faye bu baax, meeru Ndar. Di nuyu Marème Faye Sall.
Marème Faye Sall.
Ak Macky Sall sama président bi.
An sa xarit ba Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao maa ngi koy nuyu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñooñu faaw ma di leen nuyu. Taxul ma contre ñi fi ne nag, ndax maa ngi ci biir gaal gi, bu gaal gi diigee ma diig daal leen di ñaanal ndam.
Nga dégg. Ndeysaan.
Di ko ñaanal Jomaay. Sama kàll la séréer la may tukkulóor, di ko ñaanal Sonko. Réew mi ñëpp am jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp rek am jàmm, xaalis bari.
Ñëpp am jàmm. Ndeysaan.
Moom laa leen di ñaanal.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di siyaare ñëpp rek. Di nuyu ñi ma daan nuyu, am di jeng Masata Fall, Gala Sall sama mag, Lamp Sall. Di siyaare soxna yi ma bàyyi ñëpp, di leen ñaanal. Di nuyu Abdou Aziz Ale Ndiaye, di ko ñaanal jàmm.
Abdou Aziz Alain Ndiaye.
Abdou Aziz maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla suturaal, yàlla na ko yàlla aar, yàlla na ko yàlla musal, yàlla na ko yàlla musal.
Ndeysaan. Amin. Amin. Amin yaa rabbi.
Moom mbooleem ku ko yéene.
Ndeysaan.
Sama xarita te du ma daw ci xaritoo gi.
Waaw. Ndeysaan.
Aziz sama xarita.
Sa xarit la. Ndax xaw ci dara.
Waaw, maa ngi koy ñaan déedéet.
Ok.
Maa ngi koy ñaanal teraanga yi mu doon def Touba ca maamam Sëñ Touba, di ko def Tiwaawan ci maamam Alaaji Abdou. Yàlla na ko saa borom xëpp ba yàlla suturaal ko.
Ak ça.
Waaw.
Ah, man de korite gi moom jox na ma xaalis bu bare bare.
Wax nga ma ko ca saasi ba mu la ko joxee nga ma woo ne ma sa waa ji Aziz ku may dara nga woo ma boo ma xamee.
Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax li muy defal nit ñi ma jege.
Ndeysaan.
Donte nit ki mayu la tey may ñi la jege yow la may. Ku teral ko la jege rek yow la teral.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare.
Ndeysaan.
Te am na luñ waxante man ak moom ca sunu soppe ba muy Rasul lay.
Waaw. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na ko yàlla àggale.
Yàlla na ko yàlla motale.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Am na solo, kontaan naa ci yow baax a baax.
Jërëjëf, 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 bég naa lool.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Aca kon Aliou, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñuy doon topp ci ETDR Média, ci li nga xamante ne bi mooy ci li ngeen tàmm rek dañu ko laaj chaque jour, mooy que ba gars yi namm ko, gars yi bëgg di ko gis ci li nga xam ne mooy ci plateau bi, muy macha allah lu nga xamante ne bi lu am solo la. Dégg nga kàddu yi nga xam ne wax na ko ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne bi mooy Boy Niang, muy combat bu nga xamante ne bi ñu ngi koy xaar ak Gaston Production, muy combat bu neex a neex. Dégg nga li nga xamante ne mooy li mu ci wax yépp. Di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam ba ci bis bi que le meilleur gagne. Ci yàlla may ndam nga xam ne kat mooy li gën ci yow. Waaye ñi ngi ñaanal bu baax a baax Gaston Production, suñu borom taxawu leen, suturaal leen ba ñu am ci réussite totale ci kàttanu yàlla. Combat dàq ko, combat gënu ko neex, combat la ci biir combat yi.
Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xewal.
Doo nuyu sa jabar ji.
Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal.
Sa jabar doo ko nuyu.
Ah.
Sa jabar ji doo ko nuyu.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon Aliou, ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.